Wa iz nataqna jabala, tuddalit ba nu yëkkatee montagne xeer ba, fawqahum, sëppale leen ñoom banu Israil. Waxoon na ko ci suratu Baqara ni leen xudu ma aataynaakum bi quwwatin wadkuru ma fihi, baa mu aat na loolu. Ka annahu mel ni moom zullatun xiin wu leen sëpp la, zullatu kullu ba yuzilluka, lépp lu dox sa digg ak jant doon ker sëpp la, loolu zulla la. Mel ni ki benn mbaar bu leen sëpp. Wa zannu, ñu wóolu ne annahu waaqiun bihim, jàpp nañu wóolu ni rek fokk day dal ci seen kaw ñu alku benn. Ñu daal di këpp seen jëfi suuf, tiit sujjóot. Ku ci nekk jëw koñu bëtu, jëw koñu càmmoñ bi, bëtu càmmoñ bi la teg ci suuf, mu ngi xinni ko waale doj wi ngir tiit. Waaw, sujjóot, dañoo sujjóot ngir tiit, waaye wóoluwuñu doj wi dal ci seen kaw, ñu sujjóote benn koñ. Nee nañu ba léegi, ba léegi yahut danañu sujjóot, waaye noonu lañ ba koñ càmmoñ bi la ñuy teg fi suuf, bët bi jëm ko, ngir jàpp nañu noonu la ko seen diine tërale. Fekk seen maam ya ko defoon kat, montagne ba ñu yëkkati woon doon leen ko bëgg a xëpp ci seen kaw, moom la ñu tiitoon ba sujjoote benn koñu bëtu càmmoñ di ko xool nii ndeysaan di sujjoot. Wa zannu annahum, ñu wóolu ni ñoom, annahu ni ki moom montagne boobu waaqiun bihim, luy dal ci ñoom la. Ñu ni leen xudoo ma aataynaakum, jàpp leen lii nu leen jox te mooy téere Tawraat ak jëfe, bi quwwatin, ci farlu, daal di ci ko ittewoo ko farlu ci, te mooy jàng ko, xam ko, jëfe ko, atte ko. Wadkuru ma fiihi, na ngeen fàttaliku li ci ne, bu leen ci ñàkk a jëfe dara. Dégg nga, ba nga xamee ni nisyaan mooy tark, zikru kon mooy ñàkk a wacc di jàng di jëfe. Laallakum tattaquuna, ndax léegi ngeen mën a am taqwa. Wa id axada rabbuka, tuddal ba nga xamee ni sa boroom jàpp na min bani aadam, ci doomi aadama yi, min zuhurihim, mu badal ca ci seen gannaaw ya, mu jàpp ca kollëre, min zuhurihim zurriyatihim, seeni sët, mooy raay na gannaawu aadama, nee na doom yi génn mel ni ki ay zar ci gannaawam, mu waxanteeg ñoom la mu waxanteem, daalanteeg ñoom la mu daalanteeg ñoom, xamal leen ni man rek maay, du man maa di ki ngeen war a jaamu. Ñu ni ko waaw, loolu seede nanu ko. Mu ni waaw nag, kon ndax Yàlla bon yowmal qiyaam boog du ngeen ni danoo xamul woon ni yow dañu war a jaamu. Wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aabaa'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Wa id axada rabbuka, ba nga xameen sa boroom jàpp na, min bani aadam, min zuhurihim zurriyatihim, seeni sët, feeñal leen, jàpp ak ñoom kóllëre, wa ashhadahum ala anfusihim, mu seedeel loo leen ñu warale seen bopp. Ndax nit bu xasee ni seede naa ne nangam war na ma, kooku seede na waral boppam, ëllëg dootu am lay. Wa qaala, bu ko defee Yàlla mu ni leen, alastu bi rabbikum, ndax du maa di seen boroom bu ngeen war a jaamu? Qaalu bala, ñu ni ko aha kay, yaa di sunu boroom. Shahidna, seede nanu loolu. Aywa, mu mel na nag kon seedeloo gi ñu ni lu ko war, nee na mu ne an taqulu, ngir ngeen bañ a wax ëllëg yowmal qiyaama, ngi ni inna kunna an hada gaafilin, nin de wóor na ni lii dañu ci yëgul woon dara. Gaafilin maanaa ku ko sàggane woon, maanaa ku ko yëgadi lanu woon, xamuñu woon ni yow rek lañu war a jaamu ndeke. Loolu kon lay jeex na, kenn du ko wax ëllëg. Aw taqulu, wala ngeen di wax ëllëg naan innama asharaka abauna min qabl, sunuy baay rek ñoonu ko yóbbe, ndax ñoo bokkaale woon ak Yàlla la jiitu sunu am, nu dikk xamuñu ci dara, nu topp seeni tànk. Looloot lay jeex na, du ngeen ko mën a wax ëllëg. Wa kunna, te nu nekk, zurriyatan min baadihim, doon ay doom yu jóge ci ñoom, ay sët roy ci ñoom rek, loolu la. Afa tuhlikuna, mu ndax kon da nga nuy alag yow buur bi, bi ma faala al mubtiluuna, ci la nga xam ne ñi nekkoon ci lu dul dëgg ñoo ko def, nde nun defuñu ko sunuy bàyyi. Yàlla da nga nuy bugal ci loo xam ne Nun defunu ko, ñeneen a ko def. La Yàlla ni loolu laay bañ ngeen mën ko wax ëllëg, kon yéenaa leen wax leen li xaw léegi. Wa kadalika nufassilu al ayati wa laallahum yarji'un. Wa kadalika biral gu mel noonu nu wax, nufassilu la ñuy dox di biral al ayati aaya alquran yëpp, tafsilu tabyin, wa laallahum ak ngir ñu seetlu ko, maanaa wa laallahum ak ngir ñoom it suñ ko seetloo yarji'uuna ñu dellu jóge ci kéefër dellu ci tawxid, iman bi tawxid. Watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu alcheytaanu fa kaana min algaawin. Dafa am ci bani Israil aalim bu mag bu ñu daan wax Balaam Ibnu Baaura. Bi nga xamee ni Moussa dem naak bani Israil ba àgg ardal muqaddasa ci jab di xare jabbaar yi. Aywa, foofu nag ñooña ñoo dikk ci benn aalim bu rëy bu ñu wax Balaam Ibnu Baaura, ni ko yow loo ma sa ñaan Yàlla mu nangu ko, ndax dañu dafa amoon ismullahi al-azam. Mu ni ko ñaanal nu ci Muusa ba nu not ko, ñaanal nu ko ñaanu ay wu ko dal ba ñaanal nu lu bon. Nee mu ni ko, mu ni leen duma ko def mukk, ndax loolu su ma ko defee Yàlla bugal ma, ndax xanaa xamu leen ni Muusa malaaka Yàlla yi dañu koy dimbale, ñu ngi ànd ak ñu te koo bàyyi, te koo bàyyi, te koo bàyyi. Nee ñu ba mujj ñu daggal ko alal, nax ko daal ba mujj daal mu essayé daal, essayé daal ñaan. La mu jur nag mooy li Yàlla wax. Nee na Yàlla alag na ko alagin wu ñaaw. Mu ni watlu alayhim, jàngal ci ñoom ñu dégg, naba alladi, xabaaru waa ji nga xam ni Balaam, aataynaahu ayatina, dañ ko joxoon sunuy aaya, xamal ko ci ismullahi al-azam, fansalaxa minha, mu summiku ca ba set weec, mooy jëfewu ko, yoratul woowa melo, xanaa yor melow kéefar gannaaw. Mu daal di ko def linsilaax ngir rek balaax ak alquran. Seetal loolu mu tudde ko. Xam nga linsilaax mooy tey futtiku, salaxa shaata fees na ko, mooy futti na der ba. Linsilaax kon bu ñu nee insalaxa, loolu ci la ñu abbe insalaxa ramadan, maanaam weer wi jeex na, mel na mbubb mu ñu soloon summi ko. Ca la jële itam ba tey kii nga xam ni génn na ci iman dem ci kufr. Fansalaxa minha fa atbaahu cheytaanu, seytaane yi dab ko ba jot ko, doon ay ndey àndandoog moom, te fekk xam na ni kon la mu waxoon, wa man yakun cheytaanu lahu qarina fa saa qarina, koo xam ne seytaane àndandoom, nee na kooku ndaw moo bon àndandoo. Nee na Balaam nag seytaane yi dab ko ànd ak moom. Fa kaana, mu daal di mujj nekk min alxaawina, ca ña bew ña sànku. Walaw shi'naa la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ardi wattabaa hawaa fa masaluhu ka masali alkalb in taxmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. Nee na walaw shi'naa, bu nu sooboon de, la rafa'naahu, yëkkatikoon nanu ko, biha, ca xam-xam yooyu nu ko joxal, ismullahi al azam, xam-xamam bu yaatu ba, sunu sooboon day ñu yëkkati ko ca ba mu àgg ci garaati boroom xam-xam yi, ulamaul aamilin, bokk ci saalihiina min ibadillah, sunu sooboon. Walakinahu, waaye moom nag, axlada ila al ardi, dafa jeng jëm ci suuf rek, maanaam jëm ci mooy Yàlla ak topp bànneex, kooku mooy xuluudu ilal ard. Loolu nag su ko nit xasee def, topp bànneex bu ko nit xasee def, léegi xam-xam bu bare amatu fa njëriñ. Al ilmu wal jahlu sawaun fi man ittabaa hawaa, inaaratu al aqli makshufun bi tawi l hawa, wa aqlu aasi l hawa yazdaadu tanwiira. Nee na leer gu xel leeroon, li koy muur mooy topp bànneex. Ki topp bànneexam amatul xel, amatul xam-xam, ndax xam-xam bi dootu jëriñ, xel mi dootu jëriñ, bànneex ëpp doole yooyu yëpp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne buñ sooboon ñu gindi ko, walakin axlada ila ardi, topp bànneexam, wattabaa hawaahu, mu topp bànneexam. Kon fa masaluhu, lu mu yemala ne kamasalil kalbi, comme xaj daal la yemal, dara gënu la ñaaw. Ashraful xayawaan mooy linsaan, mujj ñu di ko nere léegi axasul xayawaan moo di kilaab. Fa masaluhu kamasalil kalb, nee na moom daal kem xaj la. Xaj nag in taxmil alayhi, soo ko gëddee, yalhas, muy yalkat, bocci lamiñ wi daa xappaat noonu. Aw tatrukhu, mbaa nga ba ko bañ koo def dara, yalhas, muy yalkat rek. Wuuteeg bàyyi ma yi ci des. Bàyyi ma yi ci des boo sonalee ba sonn nit sax dana xappaat yalkat, waaye boo ko bàyyee ci sagoom du ko def. Nee na xaj nag moom gëdd mu yalkat, gëddul mu yalkat.
Nee na kooku noonu la mel moom Balham Ibnu Baora, dara mënu koo gindi, waar ak bañ a waar la yemale, ndaxte adallahu llahu ala ilmin, Yàlla ko sànq gannaaw bu mu ko joxee xam-xam ba nepp. Fa man yahdihi min baadillah, kon moo ko mën a gindi gannaaw bu ko Yàlla sànkee? Afala tadakkaroon. Bi sa bon na lool masalul qawmi, melaw ñu nga xam ni kadabu bi ayatina, dañu weddi sunu aay comme Balaam. Faqsusil qasasa laallahum yatafakkaroon, na nga leen jàngal xisa yi, histoire, nettali leen ko, laallahum, ndax lee ñoom, yatafakkaroona, ñu xalaat, ñu xalaat, xalaat, seetental ko bu baax ba mën a gëm. Saa a bon na lool masalan ci melo mooy alqawmu alladina kadabu bi ayatina, nit ñi nga xam ne dañoo weddi ay Yàlla, waaye nag wa anfusahum kaanu yadlimoon, nee na seen bopp rek la ñuy tooñ, tooñuñu keneen ku dul, ndax lor ga ci ñoom lay dellu, du dellu ci Yàlla. Man yahdi llahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil fa ulaika hum alxaasiruun. Man yahdi llahu, ku Yàlla gindi, Yàlla nañ ca bokk, fa huwa almuhtadi, moom dong mooy doon kay gindiku. Seetal, huwa maarifa mubtada, almuhtadi maarifa xabar. Taariful juz'ayni fi jumlati lismiya lu muy jariñ? Alxasr, maanaam moom dong kon mooy ku gindiku, keneen ka Yàlla gindiwul munta fexe ba gindiku. Wa man yudlil, ka Yàlla sànq, fa ulaika, kon ñoom ñooñu nag, humul xaasiruuna, ñooy doon ñey perte àddina ak alaxira. Nañ ci Yàlla musal. Wa laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum aadaanun la yasma'uuna biha ulaika kal an'aami bal hum adal ulaika humul gaafiluun. Wa laqad zara'na, wallahi bind nanu, sàkk nanu, kasiran, lu bare, min al jinn wal ins, lu bare ci nit ak jinn, bind nañ leen li jahannama, pour safara jahannama lañ leen bindal, ca la ñu nar a dëkki. Wa bi'sal mihaad. Lahum, ñu am, qulubun, ay xol yoo xam ne la yafqahuuna biha, duñu ko déggee, maanaam la yafqahuuna biha, duñ ca xame, duñ ca xam-xam lu dëgg ci yooyu xol, xanaa batil. Wa lahum ayunun, ñu amit ay bët yoo xam ne la yubsiruuna biha, duñ ca gis ba mën caa seetlu dalil yi nga xam ne moo tegtale ni Yàlla rek la ñu war a jaamu te moo man lu ne. Loolu amuñu bët yu ñu koy gisee, bët yu dul gis la ñu am kon. Wa lahum aadaanu la yasmauna biha, am nañu ay nopp yoo xam ne duñu ko déggee, déggu waaru ak yooyu. Ulaika, kon ñoom ñooñu, kal an'aami, ñoog bàyyima yi ñooyam, bal hum adal, déet, ñoom ñoo gën a sànku bàyyima, ndax bàyyima dana daw lu koy lor, ndax fii mu ne ŋaru gaynde rek bu ko jur gi déggoon dañuy daal di daw, dootuñu jege foofa fépp. Te itam bu gisee ñam wu mu war a lekkit daf koy daal di lekk, ndox mu mu war a naan daf koy naan. Kon moom bil jumla xam na njëriñam, xam na loram. Walillahi al asmaau alxusna, Yàlla dafa am tur yu gën a rafet, at tisa wa tisuun fi lxadiisi, man axsaaha daxala aljanna. 90 tur ak juróom-ñeent ay sifaat la yoo xam ni ku ko takk, maanaam ku fexe ba seeni maanaa nga jëfandikoo ko, bu ne la ca jaam war a am ci taalluq ak taxalluq nga def ko ci, bu ci ne la mu laaj jaam jëfandikoo ca la mu ca mën a am. Suñu ne tey rahmaanu rahim, jaam yaakaar yërmandeem sàkku ko. Suñu ne moo di zul jalali wal ikram, jaam xam màggaayu Yàlla mu toroxlu fi kanamam. Wa hakada bu fekkee moo di qadir, qadirun ala kulli shayin, su ko defee jaam daal di wakilu ci moom, xam ne Yàlla mooy. Wa hakada ba tur Yàlla yi, maanaam lu tolloog li ci jaam bi war a jëriñoo ci maanaam sifaati Yàlla yi, kooku mooy man ahsaaha daxalal janna. Du jegee ni nag ku ko jàng mokkal ko noonu noonu tax ahsaaha, ma nees na ko wax ku ko jàng ba mokkal ko naam, waaye nag jàng gi wasiila la, jaarukaay la pour nga mën a def taalluq wa taxalluq ci kemtalaay li ca nit mën a jëriñoo. Nee na ñaan leen ko ca nag, waxoon na ni qul udu llaha aw udu arrahman, ndax ayyamma tad'u fa lahu al asmaau alxusna. Soo ne yebboo nga ne yaa allahu ya Rahman, naka noonu asmaullahi alxusna, ayyamma tad'u, boo ci mën a woo baax na, ndax fa lahu al asmaau alxusna, yépp moo leen moom. Tisatu wa tisun, 90, 100 yu manqué benn la, 99. Mu ni man ahsaaha daxala aljanna. Fad'uuhu biha, di leen ko ca ñaan ci tur yooyu.
Bu leen seet leneen lu ngeen koy ñaane. Wazaru, baleen, alladina, ñi nga xam ne yulxidoona fi asmaihi, dañuy def yëfi weddi ci turi Yàlla yi, di ko wutal tur wu mu tudduwul. Kooku nag bu leen ko def. Wazaru alladina yulxidoona fi asmaihi xaytu ishtaqu minhu asmaan li alihatihim, di wax kii Laata ne ñu min Allah, baat boobu la jógee, al Uzza min al Azizi, demee noonu. Loolu maanaamu Yàlla, ndax siyaaqu kalaam bi, walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha wadaru alladina yulxiduuna fi asmaai, bàyyi leen yoonu ñi nga xam ne ñoom dañuy jeng ci ay tur Yàlla di ko tudde lu mu tuddewul. Sayujzawna, des na fay ñooña, maa kaanu yaamaluuna, li payu la ñu daan def, te mooy loolu. Nee na nag yooyu yëpp itam fekk booba digala guñu ko jihaad, moo tax kuy def lu dul noonu mu ne na nga leen ba danañu leen fay. Loolu waxi jàmmoo la, waxi ku engagé gul xeex la, ndax saar wi saaru Makka la, te booba ndigalal xeex amul, ndax kàttan gu mën a yenu xeex amagut woon. Wa mimman xalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yaadiluun. Wa mimman xalaqnaa, bokk na ci ñi nu bind, ummatun, mbooloo moo xam ne yahduuna bilxaq, daanañu gindi nit ñi ci yoonu dëgg, wa bihi yaadiluuna, daanañu àtte ci dëgg itam. Ñooñu ñana? Nee na ummatu Muhammad alayhi salaatu wassalaam, kama fi lxadis, wa xayru ma fassartahu bilwaaridi. Nee na lu gën ci loo firee aaya la dikkoon ci waxu yoneen alayhi salaatu wassalaam, mu firee ko ko moo ca gën. Te nee ñu firee na ko ni ummatun yahduuna bil xaq wa bi yaadiluun moo di ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wóor a wóor. Walladina kadabu bi ayatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna wa umli lahum inna kaydi matin. Walladina kadabu bi ayatina, gaa ñi nga xam dañoo weddi sunu aaya alquranul karim ci waa Màkka ñooñu, sanastadrijuhum, dana nu leen jey, naaxuduhum qalilan qalilan. Listidraaj moo di axdu fi shay shay'an fa shay'an fa shay'an, ndànk ndànk ba nga koy jeexal. Listidraaj dana doon defal gu Yàlla defal jaamam la ko neex, mu defe ni ak mbëggeel la ak xëcc ko ci bopp, fekk na dafa ko bëgg a jaarale yoon wu mu ko bugale ëllëg. Da ko bëgg mu bàyyi mu jaar ci yoon yi nga xam ni moo koy indil mbugal ëllëg, su ko defee muy moy te nekk ci xéewal. Loolu istidraaj la, ab jayub Yàlla la. Min xaytu laa yaalamuuna, ci fu ñu ko dul xame, ba mata ñu leen di jàpp. Wa umli lahum, danaa leen yandaxtal, maanaam danaa leen ndànku, waaye day inna kaydi, wóor na ni sama pexe, matiinun, lu dëgër la, laa yutaaq, fa Yàlla di jaarale jaam ba jàpp ko, nee na jaam munu koo moytu. Kaydun matin, pexe mu dëgër lay doon, shadidun laa yutaaq. Awalam yatafakkaru ma bi saaxibihim min jinnatin in huwa illa nadirun mubin. Ma awalam yatafakkaru, ndax dañoo xalaatul ba ñu xam ni ma bi saaxibihim, newul ci seen àndaale bii, seen waa jii di Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nekkul ci moom min jinnatin, genn ndof de. Suñu naan saaxiru na ki majnunun, xanaa bu junoon amee ñoo dof de, waaye Muhammad doful de. Waaye nag ñoom léeg-léeg ñu ni ko saaxirun, bu ñu gisee mu wax ay muxayabaat yoo xam ni duñ ca wóoloo lu teg ci seen bët, ñu ni kii fu mu xamee lii, ñu ni sexru la, comme xamuñu ni Yàlla moo koy yónni, nanguwuñu ko, ñu ni ak njabar la, yëfi ay dafa am. Léeg-léeg itam ñu dégg muy dal gu muy dal ci seen xëram yi ñu naw ba nga xam defe woon nañu ni ku koy tudd sax da ngay jëmale sa, ku ko jub sax da ngay jëmale sa loos suuf di toroxlu. Mu dégg muy dal ci seen kaw naan leen: innakum wa ma taabuduuna min dunillahi xasabu jahannam antum laha waaridoon. Yéen ak ñi ngeen di jaamu, ñu ni gii njaaxum ka koy wax kii da majnuun, kii dof la. Suñu déggee ay, dégg nga, ay rawa yi nekk ci taabirul Quran, wax ju rafet ju yéeme joo xam ni ku ko dégg ni ëskay lii, ñu ni shaa'irun. Shi'r ci arab ci lu du bokk ak wasn bi sax, waaye mooy wax yoo xam ne dafa rafet ba ëpp daal, am daqaa'iq yoo xam ne tabarkàlla, waxu balaaxa fasaaxa la. Su ko defee buñ ci gisee loolu ñu ne shaa'ir la, suñu déggee waxu njaaxum yi ñu ni majnuun la. Soo ñu gisee ay muxayabaat ñu ni saaxir, jabar la. Moo aqwaalun mutadaaribatun. Bu ñu seetlu woon, nee nañ danañu xam ne maa bi saaxibi min jinnatin, genn ndof nekkul ci seen àndandoo jii di Muhammad. In huwa illa nadiru mubin, Muhammad nekkul lu dul koo xam ne dafay waare, ku biru ak waare, xamal nit ñi fu ñu war a jaar ba mucc ëllëg. Nee na loolu dong la. Naka noonu bashirun li qawmin yuminun.
Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma xalaqa allahu min cheyin wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayi xadisin baadahu yuminuun. Awalam yanzuru, mu ndax seetuñu ba tey, fi malakuti samawati wal ardi, ci nguuru asamaan ak suuf. Nee nañu alamul mulk mooy li ñu mën a gis ba fi ngay séen, ba fa asamaan yeeg biddéew yeeg jant ak yëpp, fépp fu sa bët mën jot, nee ñu mooy alamul mulk. Waaye la wàlla nga xam ne mënatoo koo gis mooy malakut. Kooku mu ngi mel ni wax ju jóge ci ni maalu faaloot sifa mubaalaga la daal. Bon, fa annahu ablagu min al mulk, ndax mulk mooy li nga mën a gis yem fi, malakut mooy li ñu munta gis, te li ñu mun la gis nag, wa ma gaaba anna aksar, li ñu munta gis moo ëpp li nu mën a gis ci nguuru Yàlla gi. Ndax malakutu samawati wal ard seetlu wuñu ci te tàmbalee ci seen bopp, wa fi anfusikum afala tubsirun. Nit bu seetee ci boppam, bu bëggee siyaas mbindeefu Yàlla ci suuf ak asamaan, na tàmbalee ci boppam bu mu sore, balaa jeexal boppam bët set. Maanaam dana siyaas ba xelam jeex tàkk, xamatul fu mu jëm, mu taxaw te du jeexal kéemaani Yàlla yi ci jëmmu yaramam, ci zahir si, ci cëri zahir yi, waxuma la ak cëri baatin yi, maanaam meloy baatin yi niki xel ci boppam ak, dégg nga, yeneen yeneen yi nit làmboo ba ci xalaat ak. Kon bu ñu seetee ci malakuutu samawaati wal ardi, nit seet tàmbalee ci boppam, wa ma xalaqa allahu min cheyin, ak lépp li Yàlla bind ci lu mu doon, ndax amul lenn lu mu loo ko xeeb-xeeb aaya nga ca boo xam ne boo ko analysé woon seet da nga waaru ci Yàlla sa boroom. Lu mu tuut tuut, bu doon fepp suuf sax te nit mën koo analyser, dana mujj waaru ci Yàlla ji, dana ci gis ay kéemaan yoo xam ne defe woon na ni fepp suuf mënu la yor yooyu kéemaan, te ñii analyser xam nañu loolu. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, ak it science ñu ci ni moo na xëy na jombul mën na nekk ni qad iqtaraba ajaluhum, xëy na seen datu dee jege na sax te yëguñu ko. Loolu mën na am. Kenn ku nekk kat ahlun li zalika, kenn ku nekk kat yelloo na ni boo wëttuulee kat ndeke datam jege na te yëgu ci dara di, ba ci nun nii, ba ci man mi addu. Kenn ku nekk asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, war na siyaat ni boo wëttulee mën na am sama dat jege na te yëguma ci dara. Kon fa bi ayi xadisin baadahu yuminuun, ana ban waxtaan la ñuy war a gëmati gannaaw alquraan Yàlla ji? Ku ko gëmul lan nga war a tee gëm? Xam man yudlilillahu fala haadiya lah, koo xam ne Yàlla moo ko sànq ne amul kenn ku koy mën a gindi. Wa nazarhum, nu bàyyi leen, fi tuxyaanihim, ca seen bew gi ñu nekk, yahmahuuna, ñuy tañaxu, yataraddaduuna taxayuran. Yasaluunaka an saacati ayyaana mursaaha qul innama cilmuha cinda rabbi laa yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi lsamawati wal ard laa taatiikum illa bagta. Yasaluunaka ka annaka xafiyun anha qul innama cilmuha cinda Allahi walakin akthara annaasi laa yaclamuun. Yasaluunaka an saacati, dañu lay laaj saa moom yowmal qiyaam kañ lay ñëw nag. Yaa ngi ko dëkkee wax, waaw kañ la nag? Ayyaana mursaaha, lu ñu la laaj kañ la ak seem. Ma ngi mel ni daf ko def bato bu rëy, mursaaha ak teeram, kañ lay teer si, kañ lay ñëw daal. Qul, waxal ni leen, innama ilmuha inda Allahi, xam-xamam nag fa Yàlla rekk la ne di, Yàlla doo nga xam dat ba. Xam nanu ni nun gëm nanu, dogu nanu ni dana ñëw, waaye nag kañ la, Yàlla moo ko xam. La yujalliha li waqtiha illa hu, kenn du ko feeñal ci waxtu dikkam lu dul Yàlla mooy moom mooy jékki-jékki feeñal ko. Saqulat fi samawati wal ard, mbirum yowmal qiyaam nag diis na ci asamaan yi ak suuf yëpp, diis na ci asamaan ak suuf ñëpp, ña dëkki asamaan ak suuf, képp ku ko ci gëm lëm na sa xel, tiit nga ko ba xamatoo looy def ngir moom, ndegam borom tawfiq nga. Saqulat amruha fi samawati wal ard ala ahlihima li hawliha, ngir tiit li gi ci nekk. Laa taatikum illa baxta, te itam nag du leen dikkal lu dul ci mbetteel, amul waajtaay wooy yëg de, day jekki ni këlëb rek. Yonent ba alayhi salaatu wasalaam nee na waaye nga doon wëtal ak juram, ndeke biir ma nee na këlëb, waaye nga doon peese poam ca balaas ya di yëkkatee ka teg, ndeke nee na këlëb. Dégg nga lu ne mu ni waaye nga doon def nangam, mu ni maanaam bu dikkee day bette faw, kenn du yëg dikku saa. Yasalunaka, ñu di la ko dox di laaj, ka annaka xafiyun anha, Mel ni ki yow danga koo xam lool, wa mubaalagun fi su'aali anha xatta alimtaha, mel ni ki daal da nga koo laajoon a laaja laaja laaj ba ñu détaillé la ko ba xam ko lépp lépp mbir yowmal qiyaam. Mel na da nga koo laajoon sa borom mu détaillé la ko ba mu jeex. Ka annaka xafiyun anha, maanaam aalimun biha. Qul innama ilmuha inda Allahi, waxal ne xam-xamam fa Yàlla rek la ne, walakin akthara annaasi laa yaalamuun. Daf fekk ni li ëpp ci nit ñi duñu xam ni Yàlla dong nga ko mën a xam, keneen mënul xam kañ lay def. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah walaw kuntu a'lamu alxayba lastakthartu min alxayri wa ma massani suu in ana illa nadirun wa bashirun li qawmin yuminuun. Qul laa amliku, waxal ni leen man duma moom li nafsi ñeel sama bopp naf'an njëriñ goo xam ne bu ma neexee xëcc jot ca, wala darran du jegee ni lor goo xam ne su ma neexee ma daal di jañ mu sori ma, yooyu amaluma ko sama bopp, mënumaa xëccal sama bopp njëriñ, mënumaa dàqal sama bopp lor, ka saa'iri naas, comme nit ñëpp. Illa ma shaa allahu, lu dul lu soob Yàlla ci njëriñ mu xëccal ma, lu ko soob ci lor mu andi. Walaw kuntu alamu alxayba, su ma nekkoon, Yàlla moo ni yoneen wax leen loolu, ni leen su ma xamoon xaybu Yàlla bi, li Yàlla feeñalul ci mbindeefam, su fekkoon mën naa ko xam, e kon lastakthartu min alxayri, kon ma bareel lool ci yiw, bareel lépp luy jariñ ma bareel ci sàkku ca lu baree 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 bare. Te kon it wa ma massaniya suu, te kon lu naqari du ma dal, ñàkk ak feebar kon du ma dal. Su fekkoon ni maa xam xayb, xam na may jote ci njëriñ, xam na may jañe lor, yoral ko sama loxol bopp, kon lastakthartu min alxayri wa ma massaniya suu, kon ma but lu bare ci yiw te dara ci lu bon du ma jege. In ana illa nadirun, man doonuma lu dul kuy waare noonu, dégg nga, lil kafirin, wa bashirun, tey bégale aljanna lil muminin, li qawmin yuminuun, ñeel nit ñoo xam ne dañuy gëm. Loolu laa fi nekke, bashiran wa nadiran, waaye du caagéeni nag mën a xëccal sama bopp njëriñ, jeñal sama bopp lor, maa ngi ñëpp ci yam. Huwa alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taxashaaha xamalat xamlan xafifan fa marrat bi falamma athqalat dacawa Allaha rabbahuma la in aataytana saalixan lanakunanna min alshakirin. Falamma aataahuma saalixan jacala lahu shirkan fima aataahuma fa tacaala allahu amma yushrikuun. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqakum, moo leen bind, min nafsin waxidatin, ci jële leen ci benn bakkan, mooy Aadam seen baay, yéen doomu Aadam. Wa jacala minha zawjaha, mu def ci doom, mu def ci Aadam, mu bind ci moom jabaram. Kon jabar ji Aadam ci Xawa, maanaam jabar ji Xawa ci Aadam la jóge, ndax ci yaramu Aadam la ñu dindi benn faar ci faaru càmmooñam ga féete suuf, moom la Yàlla rocci bind ci, bind ko muy jëmmi Xawa. Loolu moo am wa xalaqa minha wa jacala minha zawjaha, feeni wa xalaqa minha zawjaha benn la, jacala ji xalaqa ji lenn la. Li yaskuna ilayha, ngir mu bëgg a dal jëm ci moom, maanaa miin ko, dalale ko xelam ak yaramam, comme góor ak soxnaam. Falamma taxashaaha, ba mu jotee ak moom, xamalat xamlan xafifan, Xawaa ëmb ëmb bu woyof, comme ni njëlbeenu ëmb ci doomu aadamaat ni muy mel, woyof ndax as ndox rekk la. Fa marrat bihi, mu continuer ak moom dem ci woyofaayam. Falamma asqalat, ba mu yeggee ci waxtu diis, asqalatil mar'atu, maanaam siqaal waxtu mujjug biir, maanaam biir bu tolloo ci jur gi jege, loolu mooy isqaal. Falamma asqalat, ba mu demee ba jegee jur, bu ko defee biir bi day diis gann. Daawa Allaha rabbahuma, ñoom ñaar ñu ànd ñaan Yàlla seen borom, Aadama ak Hawa, ña ngi ko naan la in anjaytana, wallahi la in aataytana, boonu mayoon, boonu joxee saalihan doom ju baax, lanakunanna min ash-shakirin, il faut que nu bokk ci ñi lay sant faw, fàttaliku sa xéewal yooyu. Falamma aataahuma saalihan, ba leen Yàlla joxe mayee doom ju baax nag, jaala lahu shirkan fi ma aataahuma, njàngin wi jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma, ba mu leen mayee doom ju baax, ñu defal ko ca ay way bokkaale ci la mu leen jox. Am ci doom ji ñu tudde Abdul Xaaris, dégg nga, ak Abdul leneen, te Abdullahi leen jaam war a mën a tudd. Xaaris mooy kuy bayaka fàggu lu mu am, Abdul Xaaris.
Nee na Iblis moo leen ni bu ngeen ko tuddee Abdul Xaaris dana dund, nax leen ñu tudde ko seen doom. Nee na nag booba doo fekk doomam dafa daawul dund, mu ni leen bu ngeen ko tuddee Abdul Xaaris dana dund. Kooku kon loolu shirk la. Am sunu njàngin jànginu Naafi mooy jaala lahu shirkan, ñu defal ko ak bokkaale fi ma ataahuma. Waaye fa taala allahu amma yushrikuuna, nee na Yàlla paase na, kawe na jomb li ñuy bokkaaleeg moom, te mooy waa Màkka yi ci seen bopp, moo ñoom la wax ji sippiku ci seen kaw. Ayushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an wa hum yuxlaquun, ndax dañuy bokkaaleeg Yàlla maa loo xam ni laa yaxluqu shay'an, du bind dara, aalamu Yàlla baa ngi amu ci lenn lu keneen bind ko dul Yàlla. Wahum te ñoom ci seen bopp yuxlaquuna dañu leen a bind sàkk leen te amuñu woon. Wala yastatiicuuna lahum nasran, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaamu, la yastatiicuuna duñu mën nasran lahum ak dimbali leen, suñu leen jaamoot ñi ñuy jaamu de mënuñu leen dimbali. Wala anfusahum yansuruun, du jàggee ni ñu mën dimbali seen bopp sax, ku mënul dimbali sa bopp nooy dimbalee keneen? Te in yaslubhum dhubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu, koo xam ne nee na li mu am te mooy ñi koy jaamu, li ñu koy diw laj ko lañ ak yeneen xeet wala yeneen yu ñu koy defal wala qurbaan yu ñu koy jaamoo, togg ay ñam dikk taajal ko fa. Nee na bu ca weñ fabee ñooñu si bu leen weñ fabalee dara ñàkk nañu ko, duñ ko mën nanguwaat sax. Mënuñu bind weñ te bu leen weñ nangulee dara duñ ca mën jotaat. Kooku daal yellowul ku dem di ko jaam. Wa in tad'uuhum, te it bu ngeen leen wooxee ñoom xiram yooyu ilal huda jëme leen ci gindeeku, laa yattabi'ukum duñ, laa yatba'ukum duñu leen topp. Qiraa bi mooy laa yattabi'ukum, seen maanaa benn la. Kon it duñu leen nangul topp leen ci yoonu njub. Sawaa'un alaykum ada'awtumuhum am antum saamitun. Moo suya boo yii yaar ñooyam ci yéen. Ada'awtumuhum, est-ce que woo leen ngeen, woo ngeen leen jëme ci hidaaya, am antum saamituuna, wala yéen a ngi continuer noppi na ngeen noppee woon bañ a woote. Loolu kon ñooyam ci ñoom, seen woo ak seen bañ a woo. Ada'awtumuhum, ndax jóg ngeen woo leen, am antum saamituuna, wala yéen a ngi continuer ci noppi. Jumlay fi'l ak jumlay lisim la. Al fi'l yatajaddad wal isim yadullu ala dawaam. Ada'awtumuhum, ndax woo ngeen leen benn benn bis nga xëy woo leen. Am antum saamituuna, wala yéen a ngi continuer noppi na ngeen noppee woon démb. Moo loolu moo mel na qaama zaydun ak zaydun qaa'imun. Léegi da nga naan kee taxaw kee to nga ni zayd qaama zaydun wa amrun qaaidun. Waaw, qaama zaydun maanaam Zaydu jóg na taxaw léegi, wa amrun qaaidun, Amar nag ma ngi taxaw, ma ngi toog rek, tàmbaliwu ko léegi, daf ci nekkoon bu yàgg. Maanaam jumla fi'l ak jumlay lisim, hada li tajaddudi wa hada li thubuti wa dawaam. Ada'awtumuhum am antum saamituun inna alladina tad'uuna min duni illahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqin. Inna alladina tad'uuna min duni illahi, war na ni ñi ngeen di jaamu lu dul Yàlla, kooku ibaadun ay jaami Yàlla lañu, amsaalukum yu yam ak yéen, Yàllaa leen moom ni mu leen moome. Bu dee xeer Yàllaa moom, bu dee ak nit Yàllaa moom, bu dee leneen Yàllaa moom. Yàlla lu dul Yàlla Yàllaa ko moom, lu dul Yàlla ak i sifaatam yi nga xam ni moo jëmm ji ñoo bokk, ñoo nekk naka jekk. Lu dul Yàlla ak sifaam yi Yàllaa moom, loola moo ko bind. Kon ñi ñuy jaamu kenn du jaamu ci kaw suuf si lu dul lu Yàlla bind. Ibaadun amsaalukum. Léegi nag ma ngoog, fad'uuhum, ñaan leen, falyastajibu lakum, nañu leen wuyul li ngeen leen di ñaan, in kuntum saadiqin, su ngeen nekkee di wax dëgg ni xiram yi seen jaamu dana jëriñ, ñaan leen ña ngoog, lu ci waay aajo na dem ñaan leen rek. Falyastajibu lakum, nañu leen wuyu, duñu leen wuyu de, in kuntum saadiqin. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha am lahum aadaanun yasmacuuna biha. Laa. Alahum, ndax dañoo am ñoom ñooñu ngeen di jaamu, arjulun ay tànk yoo xam ne yamshuuna biha dañ koy doxe? Déedéet. Am lahum aydin yabtishuuna biha, ndax dañoo yor loxo yoo xam ne moom la ñuy songe lu ñuy song, lum la ñuy defe lu ñuy def? Déedéet. Am lahum ayunun yubsiruuna biha, ndax dañoo am ay bët yu ñuy gise? Amuñu ko. Am lahum aadaanun yasmacuuna biha, an est-ce que ñoom dañoo am ay nopp yu ñuy dégge? Amuñu ci dara ci yooyu. Ku amul Tànk yoo doxee, amoo loxo yoo defee, amoo bët boo gisee, amul nopp yoo déggee. Qul, waxal ni leen, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ni leen ud'u shurakaakum, kon woo leen seen ña ngeen di bokkaaleen, woo leen ñu dimbali leen pour ngeen ànd ak ñoom alak ma su ngeen ko mënee. Summa kii dooni topp dëgg waay fexeel leen ma lu bon lu ngeen mën, falaa tunziroonu, te bu leen ma xaaru beneen waxtu, jëm leen ca léegi, faalewu ma leen. Yàlla ni ko wax leen loolu. Inna waliyiya allahu alladi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Man ki ma féete woo kat moo di Allah, mutawalli umuuri, moo amee sama mbir yëpp. Alladi, Yàlla mi nga xam ne nazzala alkitaaba, moo wàccee alquran bi la ci man, wa huwa, te moom Yàlla moomu kat yatawalla saalihiina, mooy méngoo ñëpp ñuy ñu baax, moo méngoo seen mbir. Yàlla nanu bokk ci ñooñu. Walladina tad'uuna min dunihi la yastatiicuuna nasrakum wala anfusahum yansuruun. Wa in tad'uuhum ila alhuda la yasma'u wa taraahum yanzuruuna ilayka wa hum la yubsiruun. Walladina tad'uuna min dunihi, ñi ngeen di jaamu bay Yàlla, mu dellu ni laa yastatiicuuna nasrakum, du ñu mën dimbali leen, wala anfusahum yansuruun, du ñu mën dimbali seen bopp itam. Wa in tad'uuhum ila alhuda, te it bu ngeen leen wooxee jëme ci gindeeku, waxaat na loolu, laa yasma'u, du ñu leen dégg. Wa taraahum yanduruuna ilayka, da nga leen di gis ñu ni jàkk di xool ci yow, ndax dañu leen a liggéeyal bët yu ni xoll, soo ko gisee mel na ma ngi lay xool. Wahum laa yubsiruuna, te ñoom duñ gis dara kat. Boo tabaxee ba mu yegg, tabax per def ci bët bi, rafetal ba ku ko gis defee ni nit ku lay xool la. Noonu la ñu doon def xeram yi, asnaam yi. Wahum laa yubsiruun. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Xudil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jaahiliin. Xudil afwa, maanaa jëlal lu jàppandi ci mboolem sa jëflanteeg nit ñi ci seeni jikko ak yooyu, lu ca jàppandi rek yemal ci loola, bul xoñooñal, bul bëgg def listiqsaa. Wa amur bil urfi, santaaneel lu yiw rek. Wa a'rid anil jaahiliin, te bul faale du mooyul walis ñaxamul dara, yu waxoo di ko, yu defoo di ko, ya ñuy def ko wax, du mooyul, waccal loola, bul faale loolu. Ndaxte fii la sharia bi amagun ay xuduud ak ay jihaad dafa dikkagut booba, ndax saar wi màkkiya la. Wa illaa, bu fekkee ni dem nañu ba xuduud yi wàcc ak ni ki jihaad ak xuduud ak yi ci aju, ak kon leneen jeneen wax dana am lu dul rek toujours lu mel noonu. Moo tax saari Màkka boo déggee saasu wax ji rek daal di xam ni ki saar wi Màkka la. Waaw, waxi jàmmoog ba leen seen bis dana dikk yu demee noonu da ciy bare. Kon saari Màkka moom foo dégg wax joo xam ne jëmewul lu saxal ni Yàlla kenn la, Yàlla am na, Yàlla kenn la, seet leen ci asamaan, seet leen ci xeer yi, seet leen ci yooyu, foo ko gisee rek saari Màkka la. Naka noonu seen bis dana ñëw, Yàlla da ngeen dajeeg Yàlla bu ngeen demee yowmal qiyaam nangam, foo ko gisee rek saari Màkka la. Saari Madina moom leneen la. Boo ci yeggee, boo jàngee tuuti rek daal di xam ni dégg muy santaane ay farataak di wax ay jihaad ak. Wa imma yanzaghannaka min alsheytaani nazghun fasta'id billahi innahu samiun alim. Wa imma yanzaghannaka, su fekkee ni dalaa wëlbati, nazghun ak wëlbati, min alsheytaani gu jóge ci pexem seytaana, wëlbati la sa xel, juum loola. Ndax su kenn doon passé juum, ab yonent du juum. Waaye seytaane moo man doom aadama lu dul ba ko Yàlla fegee. Aywa, bu fekkee ci doom aadama tey juum loo ko, bu la juum loo walis dara ci li ñu la sant, fastaiz billahi, muslul ci Yàlla. Am na garab gaangoog, audu billahi min alcheytaani rajim, mooy sunu garab ci seytaane. Innahu, moom Yàlla, samiun, ku dégg la wax, alimun, ku xam la jëf. Inna alladina ttaqaw ida massahum taifun min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun. Inna alladina ttaqaw, wër na ni ñi nga xam ne ñoo amug ragal Yàlla, taqwallahi, Yàlla nanu ko Yàlla may. Ñooñu ida massahum, bu leen dalee, taifun min alcheytaani, dara lu bokk ci lu leen seytaane yóbbe, tadakkaroo, ñu daal di fàttaliku mbugalu Yàlla, ni ah man de lii ma def seytaane ma ci dugal, waaye baaxul, tuub naa ko. Ñu fàttaliku mbugalu Yàlla, fàttaliku yoolu Yàlla. Fa ida hum, noona ñoom, mubsiroona, ñu daal di gis Leeru imaan andil leen, ñu daal di xam fa ñuy teg seen tànk, fa ñuy jaar. Lëndëm yi lan la? Lëndëmu kéefër la. Leer gi lan la? Leeru imaana. Moo tax kon imaan rek ci la lépp nekk, ndax taqwa kat walidatul imaan. Nit dafa mën a am ngëm Yàlla, ngëm nga dëgër ba andil ko taqwa. Ndax li muy wattandiku, taqwa mooy moytandiku, li muy moytandiku dafa gëm ni mbugal bi ci Yàlla bi mu ci tëkkoo dëgg la, day am. Te itam balaa gëm mbugal mi, gëm ne dana dekki. Ki weddi dekki fu muy gëmee mbugalu Yàlla ci àlaxira? Loolu nag kon taqwa bi moom la tax nit ki di moytu loolu yàllay tere ba ñu tudde ko taqwa. Kooku mu ngi jóge ci munbaisun min imaanihi, mu ngi jóge ci ngëmam gi mu gëm ni li yonent bi wax ni Yàllaa ko wax dëgg la. Su ko defee mu amee ca taqwa. Kon taqwa ngëm a koy jur, Yàlla nañu ko Yàlla may. Inna alladina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tadakkaru, ñu fàttaliku, fa ida hum mubsiruuna, su ko defee ñu daal di gis la ñu war a def, xàmme la ñu war a def ak la ñu war a bàyyi. Wa ixwaanuhum, nee na ñoom kuffaar yooyu, ixwaanuhum seen mbokki cheytaan yi ci kuffaar, yumiddoonahum fil xay, ñoo leen di yokk ci seen réer gi ñu nekkoon. Yumiddoonahum, wa ixwaanuhum, ixwaanu shayatin min al kuffaar, ñooñu yumiddoonahum dañu leen di yokk fil xay ci réer ga ñu ne woon, dañu leen di dolli réer. Summa laa yuqsiruuna, topp duñu fegu, duñu leen bàyyi mukk, fokk ñu ngi leen di gën a sànq, gën a sànq, gën a sànq. Wa ida lam taatihim bi ayatin, ñoom waa Màkka yi nag di la wax naan andil nu ay sàngam soo bëggee nu gëm la, andil mu kéemaan sàngam. Boo leen ko andilul, xaaloo ñu ni la law lajtabaytaha, teewoon nga koo dajale andi ni nu la ko waxe, sos ko yow ci sa bopp. Ndax ñoom gëmuñu ni Yàlla moo wàccee ci moom li muy wàccee. Moo tax bu ñu ko dee laaji kéemaan, ñu ni ko fexe ko, wut ko andi, dajale ko andi, law lajtabaytaha. Du ma andil dara ci sama bopp de, dégg nga. Hada alquran ji basairu, maanaam ay preuve yu mën a wone dëgg la. Mubsiratun, léeg-léeg muy fee mubsiratan, basairu mooy mubsiraat yu lu mën a tax nit mën a gis yoonu dëgg la. Min rabbikum, yu jóge fi seen borom. Wa hudan, luy gindee la, wa rahmatun, yërmande laat, li qawmin yuminuun, ñeel ñi nga xam ne dañu ko gëm. Ñoom gindi la ci ñoom, yërmande la ci ñoom. Yàlla nañ ca bokk. Wa ida quri alquranu, fu ñu jànge alquran nag, fastamiu lahu, déglu leen ko bu baax. Wa ansitu, te na ngeen ko xerawlu ne déglu bu baax, bu baax a baax. Linsaat mooy listimaau maa sukut. Léegi listimaa déglu rek mën na am te noppi amul, mën ngay wax te yaa ngi déglu keneen li muy wax. Sukut am na te bañ a ànd ak listimaa, mën nga ni cell waxoo dara te fekk itam déglu woo kenn. Soo leen boolee nag moo di listimaa, du dëgg, moo di linsaat. Soo noppee di dégloo yaa ngi ci insaat. Wa ansitu laallakum turhamuun, ndax léegi ñu yërëmees leen. Wadkur rabbaka, tuddal sa boroom, fi nafsika, ci sa bopp, ci sekkare, sirran, tadarruan, ngir toroxlu, wa xiifatan, akuk ragal, am ñu de wa xiifatan, ak ragal ko, wa doonal jahri, ak nee na lu manqué biral, am nañu ni ko firee maanaa wa fawqa sirri doonal jahar, maanaa mutawasit, xayrul umuuri awsaatuha, maanaa tadarruan wa xiifatan wa doonal jahri min al qawli. Kon yaarango, uzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan, toroxlu ak ragal. Kooku ci melow aji ñaan ji danaan yogg ngir ragal Yàlla. Aywa, ci xumb gaag ñàkk xumb nag, mu ni wa doonal jahri min al qawli, ak lu manqué biral ci wax, mu ni wa fawqa sirri doonal jahri, mën na ëpp yelu te bañ a yegg ci biral. Kooku mu dëppoo xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qadima min safarin fartafaat aswaatu ashaabihi bi du'a, fa qaala irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'uuna asamma wala gaa'iban wa innama tad'uuna samian qariba. Saxaaba yi di ñaan di wax ca kaw, yonent ni leen irba'u ala anfusikum, ndànk leen, bu leen lor seen bopp ci ñaan yi, yéen ki ngeen di dégg taxul sorewul, kon kay bu leen ci rey seen bopp. Dégg nga, santu leen ni fokk déey leen li ngeen di ñaan, ñaan soo ko déeyul du baax, déedéet, waxul loolu. Dafa ni rek jalulal reye sa bopp, Waaw, boo déggee kuy ñaan mbaa kuy tikkar, kuy tàllale ca kaw kay, wax dëgg mën nga ko ni sëñ bi ki ngay waxal taxul sorewul, kon wax ko lu yam rek. Mooy kon wa doon al jahri min al qawli bil quduwi wal asal, ci suba yi ak ci ngoon. Wala takun min al ghafilin, te bul bokk li nekk mukk ci ñu sàggan ñi fàtte turu Yàlla, nga xam ne ñoom duñu zikru, duñu tudd Yàlla. Inna alladina inda rabbika, nee na wóor na ni gaaña nga xam ne ña nga fa sa borom malaakaam yooyu, indiya makaanatun wa sharaf, laa indiya makaan. Da ngay wax ni nangam inda Allahi, jaam bu ñu ne nangam inda Allahi, kooku tashrif la ci jaam bi rek, waaye du jubluwuñ ci place comme place suuf bu Yàlla nekk jaam bi ne fi wetam, xam ngeen loolu kenn waxu ko. Kon nag inna alladina inda rabbika, malaaka ya fa sa borom fi samawaat, jege seen borom, loolu nekk sharaf. Laa yastakbiruuna, ñoom du ñu rëylu an ibadati walis jaamu Yàlla. Amti koon ku war a rëyloo jaamu, ndegam sharaf rek la, kon malaaka lay doon, te ñoom nag laa yastakbiruuna an ibadati. Wa yusabbixuunahu, dañu koy sabba itam ñoom, jombale ko lu yellul ci moom, loolu mooy sabba. Subhaanallahi, da nga ni tanzihan lillahi ama la yaliqu bi, jombale naa ko lu yellul ci moom, loolu mooy maanaam subhaanallah. Walahu yasjuduuna, moom rek la ñuy sujootal itam, yaxda'uuna bil xuduu'i, maanaam ñoom la ñuy toroxlul ci jaamu Yàlla.